Dañ ko defe naa ci ñu ñu seqal liggéey bi ci ay kuréel ba def ko bu nga xam ne kenn mënu ci dindi dara, amul lenn lu ci jubbanti. Loolu rek mooy comité ne man samay wax. Moo ci am ca mëni su ko ñàkk wax rek, mooy ñuy seere suñuy kilifa, tàmbalee ko ci sëriñ bi nga xam ne moo woote màggal gi di borom Touba, Sëriñ Muntaxa, ñaan Yàlla mu yàgg fi ci wér ak i bokkam yëpp, njabootu Seexul Xadim yëpp. Waaye di sant Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Khadir. Ñooñu ñëpp nag ñu leen di ñaanal ak sant ci turu comité d'organisation. Waaye nag may beral samay canti bopp, samay bokki taalibe yi, samay bokk muy ñu ñu seqal comité bi tey ci jaar fii ci jotaay bi, ñëpp di leen gis. Mu mel ne nii ñu ko waxee rek, ci lu mat 16 at jàpp 7, noonu lañ ko àndee, muy àndin wu rafet boo xam ne Yàlla mi ngi ñuy dimbali di dox sunu diggante ak seytaane ba dara yàqu ko. Loolu nag mat naa leeral askan wi ba ñu xam ko. Muy jataay bu nga xamante yi ne bari na lu nit doon nattable wala mu koy leerlu, wala amaana sax ñeneen ñu bëgg a doxe naneen ñu bokk tëg baaxu yoon wi di ko waxee jëme ko ci comité bi. Suñu digloo lii, lu bari dana mën a leer seen xel. Loolu tax na jataay bi doon lu am solo. May sant mbokk yi ci prestation yi yépp, ñi fi jaar ñépp. Am benn comité bu nga xam ne benn commission boo xam ne jaar na fi ci deful une bonne présentation, maanaam waxul dëgg-dëgg feuille de route, maanaam niñ ko tracé loon liggéeyam ak nam koy doxalee ba egsi ci màggal gi nga xam ne moo nu taxoon a jóg ñu ñëpp, ba màggal gi jàll ci aw doxin ak ub liggéey. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, moo koy seere suñuy kilifa yépp, tàmbalee ko Sëriñ Muntaxa ak njaboot Seexul Xadim gi mu seqal Touba ak màggal gi, di ko teg ci loxoy sunu njiit di sunu président di Sëriñ Bass mu Sëriñ Abdou Khadre. Li ci des nag xëy na ay question rek lay diglu, waaye man wax dëgg Yàlla li ma waroon wax ñi fi jaar wax nañ ko. Mënuma ci teg dara, mënuma ci dindi dara. Waaye nag danaa beral nag cant bu ko kenn gisee nenn nag. Bëgguma kenn di ko gisee nenn. Waaw, ndax da ci am ay nit ñoo xam ne dañoo yàgg ànd ci liggéey bi. Ñenn ñi féete ma kilifteef, ndax ñoo bokk bokk gi ci ñoo ma ci jiitu, ñoo ma ci mag. Ñenn ñi jombul maa leen ci mag. Ñu ànd ko àndin wu rafet. Loolu it dafa mat di occasion yu mel ni bu amee. Te man Yàlla def na bëriwuma lool ci média yi, xëy na màggal laa ci ëpp. Ma occasion lay doon ci man pour ma feeñal ko. Ñooñu nag dama ciy jiite ñu bokkul comité bi rek. Xam naa bu ma tuddee ñenn bàyyi ñenn dana doy waar, waaye nag mënumaa ñàkk tudd ku mel ne Serigne Cheikh bi dee mag ca doon ko am Pastef ci liggéey bi, Serigne Cheikhum Serigne Abdou Latif. Dañuy ay mag di ay kilifa, doom ñu am solo ci liggéey. Mënumaa ñàkk tudd aussi sama mbokk mii ma dendal muy Cheikh Abdou, ndax communication ak culture dafay bokk ci ponk yi ëpp solo ci li ñuy def, ndax communication lu àdduna bi xam ci lay jaar.
Canal d'information yi, lépp luy leer fi lay leer. Culture bi mooy njàngale mi, ci mooy tax ñu xam dëggi dëggi sëriñ bi ak dëggi dëggi doxinu yoon wi. Ñooñu mu ko seqal di Rawdu Rayaahin ak ñi ko composé ci seen biir di ay boroom xam-xam, di doomi yoon wi, ñooñu ñëpp amee nañ leen cant ci kanamu àdduna. Waaye ñu sant sunu mag, sunu xarit Sëriñ Modou, moom it am ak jaxasoo lool ak way taskati xibaar yi, di leen dalal, di leen toppatoo ak bokki ñëpp rek. Bëgguma tudd daal ndax ñëpp ñëpp a yem ci man, waaye na ngeen xam ne amee naa leen cant gu wére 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 wér ci seeni taxawaay. Àdduna bépp it war nañ yëg loolu, war nañ ko xam. Sëñ Abo mii mooy macha Allah jàmbaar. Sëñ Cheikh Abdou moo fi nekkoon, doon fi def liggéey bu am solo. Waaye wax dëgg Yàlla, bi mu demee boobu mat na sëkk place. Man fi mu ne nii daanaka li ma dégg murid di ko netti naan moom la sëñ Fall daan wax, daanaka moom laay wax rek galas. Waaw, defatuma dara daanaka. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Léegi daal mbokk yi, maa ngi taatan seeni laaj. Incha Allah lu ma ci mën a tontu rek ñu tontu. Ku ma tudd ci nag nga xam ne yaa ngi sama xol, yaa ngi sama xel. Ba salaamaaleykum, jërëjëf.